Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Di ko ñaanal kilifa diine ci Sénégal yëpp. Di ko ñaanal Sëñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mahamadou Fadal, ak Alaaji Seexuna Mbàkkam Cheikh Mahamadou Fadal. Bala ñoo tàmbali nag, dañuy jéggalu toogaayu kaw bi. Suñ jëmm mi ngi ci kaw, mais suñ xel mépp mi ngi ci suuf. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko. Di sant bu baax a baax a baax nag, ndax jotaay bi bu ñu fi ñëwee sant rek la ñuy def. Di sant njabootu kër gi yëpp, mais di ko jaarale ci sëriñ Omar, mu jaarale ñu ko ci xalif bi ba mu yegg ci njaboot gi yëpp. Di leen indil nuyoo président de la République ak premier ministre am, président Ousmane Sonko. Di sàkku nag ngeen ñaanal leen bu baax a baax, mission bi ñu leen dénk, Yàlla may leen ci ndam te jig réew mi. Man nag su ma ñëwee fii, yaakaar naa ñu bari duñ ma laaj lu tax nga ñëw fi, ndax sama diggante ak sëñ Omar ñim ump bëreetul. Dañoo xamante ci moment yu xat, moment yoo xamante ni jàpp naa ne ñi xamoon Cheikh Thioro bëri na, mais ñi ko nangu woon a téye bëriwul. Sëñ Omar ci jamono yooyu la ma téye, def ma rakkam, féete ma fu bëree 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 bëri. Daaw bi ñuy def bis bi, ñu ngi ma fekkoon ñu téye ma central, téye ma garde à vue. Booba ay ñaanam jógul woon ci man benn yoon. Kon tey jii su ma ko talee ba ñëw àndaata ko moom, dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Jamono yooya, ni ma koy faral di waxee rek, sëñ Omar matuma ci moom seere, mais it matuma ko ci njaboot kër gi seere, ndax bokkoon na ci njaboot yoo xamante ni dañu jàppale ci moment yu difficile, moment yoo xamante ni ñi jàppale woon président Ousmane Sonko bëri na ci Sénégal, mais ñu ko jàppale woon jamono yooyu féete fi mu féete bëriwul woon. Kon sëñ Omar, loolu fàttewuñ ko, fàttewuma ko, président Ousmane Sonko fàttewu ko. Moo waral tey ji teewaayu sëñ Abdou Mbacke. Sëñ bi wax léegi, wax na ko, sëñ Abdou, sa digganteeg moom mooy li seqoon sa waajur ya ak sa maam ya seen digganteeg borom Daaru Mooti, ndax kër gi lenn la ci këri borom Daaru Mooti yi. Kon ku la xam dina xam ne sa taalibe amul lu ci nit sikk sàkk. Nit bu la ñëwee lu mu tuut tuut ne la ci njabootu sëñ Tuubaa la bokk, da ngay araama bokk ak moom kawub lal. Bu sàkkoo li muy sàkku ci yow ba pare, da ngay yëkkatewaat sa alal joxaat ko ko addee sëñ Tuubaa. Loolu nag man seere laa ci, ñeneen ak ñeneen seere lañ ci. Kon soo amee bis bi, ñun lépp luñ mënoon def dinañ ko bàyyi ñëw ànd kook yow. Di ñaan Yàlla li ngay yëngu suñ borom barkeel ko, te rafet naa ne jot ni suñ borom dina ko barkeel, ndax lu baax rek da ciy def. Di feddali suñ kóllëre nag ak kër gi, ndax ni ñu jàppe noonu la ñu sa ay rakk jàppe, muy ñoom Maam Thierno, muy ñoom sëñ Fall, muy ñoom sëñ Saliou. Ku ñu ci gëj a dégg sax di ñu woon nemmeeku ñu li ñuy def, yëgoon nañ ne ànd nañ ko ak ñun. Kon dañuy ñaan Yàlla li ngeen ñaanal ba mu ñëw ci suñu loxo, ngeen ñaanal ñu téye ko noonu ba Sénégal yi bañ ñoo jëppi. Ndax nag Sénégal traversé na ay moment yoo xamante ni dëgg-dëgg gëm nañ ne ñaan rek moo tax ñu jéggi ko. Bu dul woon ak ñaan, Sénégal li mu jéggi du ko jéggi, ndax kenn ku imaginer woon ne mbir yi nii mu demee dina demee noonu amul. Kon ñun xam nañ ñaan lan la ñu may te duñ ko foyee mukk. Kon ni ngeen ñaanale ba Yàlla may ñu liñ doon séntu ñu jot ci, noonu la ñu sàkkuwaat ngeen ñaanal ñu ba Yàlla dogal mission bi ñu réussir ko. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, yaakaari Sénégal yi buñ ko tasee, Sénégal ci la ñu doxee génn ci politique ba faw. Kon ñun bu fekkee nit ñi tal nañoo tëdd ba yàndoo rek, ñun taluñu ko. Kon rêve biñ gën a am te nga ne mooy nekk suñ priorité mooy buñ demee ba 2029 ñuy laajaat bopp réew mi, ñu ne ñu yéen jërul ngeen campagne, ndax li ngeen diggoon a Sénégalais yéen a ngi ci. Te loolu yaakaar nañ ci taxawaayu Sénégalais yi, mais yaakaar nañ ci taxawaayu sëriñ si, ñaan ci bu baax a baax a baax. Kon daal kàddu yi mu gudd mu gàtt loolu la woon. Di ñaanalaat bu baax a baax Cheikh Mahamadul Muntaxa, ndax amuñ kilifa gu ko sut, te Sénégal bu jéggee lii taxawaayam am na ci solo bu baax a baax. Kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax toogaayu kaw gi, ndax ñun ay taalibe rek la ñu doon, te ay taalibe rek la ñu doon ba àddunay tukki. Buñ toogee sang su baax si muy sët Sëñ Tuubaa yi, boo leen toogee ci kaw, ci suuf la ñu war a toog, mais xam naa di ngeen ñu ko jéggal ndax ngànt la. Di ñaan Yàlla nag suñu borom def ci réew mi jàmm, te nawet bi ñu jub si suñu borom barkeel ko, suñu borom it aar président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ba yéene ñu am ci Sénégal suñu borom mottali ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.